Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Fii ba 10 ans bu bëreeg Ama dégg mu ñëw.
Kan nga ne kan?
Modou Lo.
Fitam nga.
Sëriñam ba nga xamante ni moom. Fitu Modou Lo la ne ca càmmoñam. Modou Lo ñemewut Ama. Saa bu jàkkaarloog Ama, li gën a sedd muy Ama dana ko duma, dana ko daan.
Daf ci toftal beneen laaj, nee na dafay dégg ñuy wax njaber, njaber, njaber lu bari, waaye dëgg-dëgg daal dafa bëggoon a xam njaber daal suñ ko doon xamle ba nit ki xam ko, ràññee ko, nuñ koy xamle. Wa jazakum allahu xayran.
Alhamdulillah, njabar day bari na ay façon, bari goo xam ne tax na tënk ko benn tënk boo xam ne dañ naan lii mooy jabar, lu jafe la. Waaye nag am na ay signes yoo xam ne boo gisee nit di ko def wala mu di ko woote ci boppam, sooy boo jàpp ne kooku ab jabar la. Ki lay jiima woon ne mën naa xam dara ci liy ñëw ëllëg, di la seetal sa mbir, moo xam da ko tudde gisaane, moo xam day xool ci téere, moo xam day xool ci say waaraam wala day xool ci sa ténk, di ca sukkandiku di la wax lu nëbbu ci sa mbir, jàppal ne jabar ngoog, jàppal. Ki nga xam ne day dogu ne la mën naa laa fajal nangam, te la mu koy fajee ay xarga fuufa la yoo xam ne yu leerut la, ay xaatim ak ay cëwri yu ñuy bind ak ay ndombaak ay béjjën ak ay reen ak ay sell ak kooka, jàppal ne ab jabara ngoog. Ki nga xam ne da nga koo gis muy ñeengo, maanaam ngay xool dara mu jékki-jékki soppi ko nga gis muy leneen, jàppal ab jabara ngoog. Kon daal xeeti jëf yooyu yëpp koo ci gis muy def lu ko nuru, sooy boo nga daw ko te xam ne kooku ab jabar la, donte sol na yére yi nit ñu yiw ña, yére yu weex wala yu nuroog moom, kaalawu na, def na loo xam ne ab jullit a koy nuru it, jàppal ne ab jabarangoog boo xam ne ay jinne lay jëflante, looy jëflante wut ak li lislaam santaane. Wallahu taala alam.